خليل يا عجا وانزلا بالتواون، تواون فيها اليمن للمطيابد. خليل يا عجا وانزلا بالتواون.
Wuutu bi ngay wuutu say wayjur yi, yaag équipe bi ngeen àndal rafet na lool. Ñu ngi ñaan sunu boroom, yal na Yàlla def leen mag. Ñoom rawdoo fi nekkoon, macha Allah. Tey jii ñoom Abdou fi nekk, waaye ngeen ànd ak ñoom, nekk seen njaboot, mën taxawee seen place. Yàlla na yàgg bi jaay rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Sëriñ, kon maa ngi ñaan ndigal. Ah, jërëjëf sëriñ Babacar Sy Ibnu Seydi El Hadji Abdoul Aziz Dabakh Malick, sunu wayjur bi nga xam ni jamiyaat yi moom la. Kon ci ndigal, nawet bi nuy seenu, yàlla na ko Yàlla indeeg jàmm, yàlla na ci Yàlla def xéewal te yàlla nañ ko muurloo. Gannaaw fatiha, astaghfirullah, salaat al fatihi, ayatul kursi, lixlaas, falaxeek naa si tëje ko salaat al fatihi. Sëriñ, amin, amin. Haj Cherif Sall, président d'honneur te sëriñ bi na mottali ñaan gi, na tëj ñaan gi. Amin, amin ya rabbal alamin, amin ya rabbal alamin, amin ya rabbal alamin. Salaat al fatihi. Ñu santaat Yàlla bu baax te julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñooñam ak i saxaabaam. Cheikhuna Tijaani Chérif mi nga xam ni moo waral tant bi, Seydi Hadji Malick Sy radiallahu taala anhu ak njabootam. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara. Ki nga xam ni moom la sëriñ bi sant léegi mu tëj ñaan gi, Alxaaji Chérif Moulay Sall la tudd, nekk tey ji président d'honneur ngir mën rafetal. Xam na ni yaramam mayatu ko ka, màggee gi itam mayatu ko ka, mu tànn Cheikh Ahmed Tidiane Sow ni ka kaay nga jiite jamiya bi, ñun ñëpp ñu bokk ci àndandoo. Kon yal na la Yàlla yokku wér te gën yàggal sa taxawaay Sall bi jaay rasul sallallahu alayhi wa sallam. Ousmane Madem, yal na ko Yàlla yërëm bi jaay Seydil Wujud. Sëñ Cheikh, yal na la Yàlla jàppale ma nga sore ci lool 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 bi. Tabaarakallahu ahsanul xaaliqin, ni nga ko jiitee rafet na, yal na la Yàlla yokku kàttan.
آتينا عيسى ابن مريم البينات وأيدناه بروح القدس ولو شاء الله ما اقتتل الذين من بعدهم من بعد ما جاءتهم البينات ولكن اختلفوا فمنهم من آمن ومنهم من كفر ولو شاء الله، ولو شاء الله ما اقتتلوا ولكن الله يفعل ما يريد. يا أيها الذين آمنوا أنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلة، لا بيع فيه ولا خلة ولا شفاعة والكافرون هم الظالمون. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم، يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء، إلا بما شاء. وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. لا إكراه في الدين، لا إكراه في الدين، قد تبين الرشد من الغي، فمن يكفر بالطاغوت، فمن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى، فقد استمسك بالعروة الوثقى لا انفصام لها والله سميع عليم. الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور والذين كفروا أولياؤهم يخرجهم من الظلمات إلى النور أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. أعاذنا الله منهم. لله ما في السماوات وما في الأرض وإن تبدوا ما في أنفسكم. لله ما في السماوات وما في الأرض وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله على كل شيء قدير. آمن الرسول، آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله، كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به. واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. صدق الله العظيم.
Jërëjëf Jéey, yal na Yàlla barkeel. Fi sa waajur wa toogoon, sëñ Ablaye Jéey, yaa ngi fa toog, yaag sa seex Sëriñ Ngañ, ngeen jàngale alxuraan ak xam-xam. Alxaaji Moussa Kebe itam bu sunu waajur Sëriñ Lamine Kebe, nekkoon boroom xam-xam, tabaarakallahu ahsanul xaaliqin, di imam ci jumaa Ndar, ànd ak seen Cheikh Ahmed Tidiane Diallo, teew si na fi ci place bi. Yal na Yàlla yàggal taxawaay bi. Njabootu itam sunu sëriñ bu baax ba te ñu ko doon tudd léegi, sëñ Abdoul Aziz Sy Al Amin, tabaarakallahu, def nañu délégation. Ku gis Mbay Loo, Babacar Lo, ñu di ko wax Xalifa Lo, xam ni sëñ Abdoul Aziz Sy teew na ak ñi nga àndal, tabaarakallahu. Yal na nu ko Yàlla fayal jëfen yu baaxam ya nga xam ni moom la fi daan jëf ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, 40 ans durant. Kon daal léegi dara desatu ci lu dul jébbal kàddu gi sunu kilifa, gannaaw ba ñu ñaanalee Sëriñ Babacar Sy ibnu Seydil Haaji Mouhamadou Mansour, yal na Yàlla yàggal xilaafaam, yal na Yàlla yàggal taxawaayam ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Li mu bëgg yëpp, yal na ko ci Yàlla dimbale bi jaayi rasul sallallahu alayhi wa sallam. Kon boog sëñ Babacar ne Alxaaji Chérif Moulay Sall, ñu jébbal ko kàddu gi moom itam. Honneur Jamiya Cheikh Ahmed Tidiane Chérif bu Ndar mooy wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Sëñ, da nga baax rek de.
Ne sëriñ, da nga baax rek.
Waaye soo teewee fii.
Waaye soo xasee ba teew fii.
Ñun amatuñu wax.
Ñun amatunu wax, amatunu kaddu.
Moo tax di wax ji du gudd de.
Moo tax liñ ciy wax moom du gudd.
Ay kaddu cant rek la.
Ne ay kaddu cant Yàlla rek la.
Di sant lii fi ko def léegi.
Ne li sant li nga xam ni moom lañ fi def léegi.
Yàgg ko fi def.
Yàgg ka fi def.
Tey ji ñu di ko fi def.
Tey jii ñu di ko fi defaat.
Te ku mel ne ki nga xam ne moo ñu ko daaw jiitalee.
Te ki nga xam ni moo lu ko daan jiiteel.
Mu di sëñ Abdou Aziz.
Bu di sëriñ Abdul Aziz Sy Al Amin, yal na ko Yàlla yërëm. Xamoon naa ni kàddu gi moom. Waa, jërëjëf. Xam
Gis nañu ñëpp.
Wallaay, nee na ni ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp, ndax gis nañu ñëpp. Ne jërë ngeen jëf. Yal na Yàlla yàggal sa taxawaay.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Ñoo ngi leen di nuyu yéen ñépp ci seen tur ak seen sant, di nuyu góor ak jigéen, di nuyu mag ak ndaw, di sant Yàlla, alhamdulillahi rabbil alamin, Yàlla mi ñu may tey ñu mën taxaw fii di am ay kàddu yu ñu mën a sànnenteeg yéen, te kàddu yu néew lay doon. Li tax muy doon kàddu yu néew, ñun Kenn dégluwuñu, kenn xaaruñu. Sëriñ Babacar Sy Abdoul Aziz mi ngi nii toog, toogal fi waa kër Seydi Hajj Malick Sy radiallahu taala anhu ñépp. Bu xasee ba toog, ñun amatuñu kàddu. Xanaa mi ngi toll naka ni rek, il faut ñu sànni ñaari kàddu. Benn bi mooy dalal ñi fi ñëw ñépp, délégation yi, daayira yi, mouvement yi, parti yi, ñépp gis nañ leen, kilifa diine yi, kilifa aada yi, gis ñépp gis nañ leen. Bu doon sañu sagoo ñu tudd leen, waaye temps bi ni mu demee, ñu ngi waroon a door 3 heures, waaye ndax ay réglage technique moo ñu xëcc ba ñu agsi fii. Te sëriñ bi dafa war a waxtaan ak ñun, war a dem boqal, am ñeneen ñu koy xaar itam. Bon, duñu fi mën a guddal. Su du wonte loolu, ñu mën a sànni ñetti kàddu ci ki nga xam ni kii moom la ñu parrainé les journées culturelles Cheikh Ahmed Tidiane Chérif, mu de sëriñ Abdoul Aziz Sy Al Amin. Dafay metti lool pour ñu wax ci moom, day metti lool pour ñu xalaat ka, day metti lool pour bu ñu taxawalee lu mel nii. Moom la ñu miinoon, moom la ñu xamoon, moo ñu daan tete, moo ñu daan jaarale fi ñu war a jaar. Waaye alhamdulillahi rabbil alamin, kër Seydi Hadj Malick Sy radiallahu taala anhu, am na loo xamante ni am na loo xamante ni Yàlla may na leen ka, ñun itam ñu siy taataan ba mu mën nu yóbbaale. Waaye koo xam ne da nga ànd ak moom lu tolloog 40 at, mu naan la nii la ak du nii, defal nii, defal nii, jubantil fii, taxawal fii, waxal lii, bul wax lii. Boo toogee gisuloo ko, sa bët dana lëndëm. Suñu bët lëndëm na, waaye alhamdulilah rabbil alamin, li mu wax léegi si waa kër Seydi Hadj Malick. Bon nag, dañ leen di dalal ñi jógee ci yeneen dëkk yi ñëw fi. Ahlan wa sahlan, yéen ñëpp ñoo ngi leen di dalal. Ñi dëkk ci dëkk bi ñëw fi, ñoo ngi leen di dalal, di leen gërëm, di leen sant, ndaxte boo wootee ñu wuy si la, amatuloo looy wax wala looy def lu dul gërëm ak sant dong nag. Donc sëñ Abdou Aziz Sy Al Amin dafa am benn kàddu boo xam ni moom la dëkkaloon ci ñun. Benn kàddu boobu dafay nekk ñetti kàddu, waaye benn kàddu rek la, ndax nit ku mu mënti doon, bul ko xeebal bésam. Te suñu bés bi, yéen ñi xeebalul leen ñu ko, ndax woon nañ leen ngeen wuy suñu. Bul ko xeebal sëriñam, bul ko xeebal soxlaam. Te sañu soxla tey moo doon ñu woote ngeen wuy suñu. Bon nag, alhamdulillahi rabbil alamin. Su ma soree tuuti danaa guddal. Maa ngi gërëm ñépp ñi fi teew, di def beral gërëm jigéen ñi. Jigéen ñi, macha Allah, fa tabarakallah, su doon ñoom, su dul wonte ñoom, ñun duñu fi taxaw. Su dul wonte ñoom, duñu tal taxaw fii, ndax dana am yeneen yoo xamante ni yile ñoom buñ ko defulee, ñun ñu war ko def, duñ fi mën a taxaw. Waaye alhamdulillahi rabbil alamin, jigéen ñi ñoo ngi leen di gërëm. Présidente Adja Fat Seck nelawul guddi, nelawul bëccëg, waxtu bu nekk mi ngi téléphoné, mi ngi déplacé wu, mi ngi ñëw ngir bés bu bés bii rek. Mais macha Allah, fa tabarakallah, am naa yaakaar ni xolam dana sedd. Et ñu gërëm ñi fi teew ñëpp, ñëpp ñoo ngi leen di gërëm, di leen sant. Kontaan nañu lool lool lool. Yàlla na Yàlla fay li leen tax ngeen déplacé wu ñëw nii. Yàlla na ko Yàlla gis, Yàlla na Yàlla fay leen. Bëggoon nañu guddal lool, waaye guddi na. Sëriñ bi dafa war a waxtaan, war a demaat ci yeneen itte. Asalaamualeykum wa rahmatullah.
الكل للحين. شمس المعارف تاج العارفين ومن يحوي الفضائل نجل طه ياسين.
الوجود الذي
أبدى ولايته ربي وآدم بين الماء.
الذي أبدى ولايته ربي وآدم بين الماء والطين.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الصمد المنفرد بالألوهية، الذي له ملك السماوات والأرض، ولم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك، وخلق كل شيء فقدره تقديرا. وصل اللهم وسلم على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق، القائل: والذي نفس محمد بيده لا يقبل الله شيئا شرك فيه، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. أصحاب الفضيلة، معالي العلماء، إخواني، أخواتي في الله، لله وإلى الله، نيابة عن الخليفة السيد أبو بكر محمد المنصور، نيابة عنه أقول السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Bokki jullit yi, bu ñu musloo ci bakkan ak seytaane, Yàlla ci Yàlla boole musal ñun ñépp. Ñu bokk àndandoo ubbi wax ji rek ci bismillahi, di santati Yàlla bu baax, di julli ci Sayyidina Muhammad. Waxtu bu ma ko waxee rek nit ñi weddi ma. Bu ma nee di julli ci Seydina Muhammad, ngeen ni sallal. Kon kan mooy julli, man la wala kaneen la? Moom rekk ko xam, moom rekk ko xam. Tax na ñu ngi ñaan Yàlla mu wutuñu ci lim ñu sant ci julli ci moom, jullil ñu ci moom na mu ko bëggee, tegal ñu ko ca loxoom na mu ko bëggee, mu jot ci jotale ci njabootam gépp ci barkeem moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci kàttanu borom beeg mën-mënam ak sañ-sañam. Mu boole ci nag mag ñépp, rawatina nag sunu mag yi dëkk bii. Yal na leen ci Yàlla jox seen cër, ndax la mu wax ni: man salla alayya sallallahu alayhi ashra marra, ku julli ci man benn, Yàlla julli ci man ci yow fukk. Fukki Yàlla nu benn Yàlla nu mu toll bala ñu àgg ci fukkam? Ah, kenn xamu ko de, te benn Yàlla rekk la. Kon ñun ñaata lañu? Kon ñun ñaata lañu?
Ah, du ngeen wuyu. Dama xamul di laaj rek. Comme que xamuñu nu ñu toll, est-ce que kon ñu ngi fi? Xamuñu nu ñu toll, kon est-ce que ñu ngi fi? Ah, du ngeen wuyu.
Góor ak jigéen.
Ah.
Góor ak jigéen.
Góor ak jigéen, góor ak jigéen ñu ngi fi. Ah, bu ngeen fi nekkee rek bëgg am lu ngeen moomal seen sa bopp, te bu boobaa da ngeen di bokkaale ak Yàlla. Kenn rek fi nekk muy Yàlla borom bi subhanahu wa taala. Waxtu woo yëgee ni yaa ngi fi rek am bëgg-bëgg, te boo amee bëgg-bëgg wuuteeg bëgg-bëggam nga def lu ko neexul. Noonu nag la bëgg ñu àndee nekk waxda, waxdatul umma, waxdatul manhaj, waxdatul risala, waxdatul tariqi. Inna hada sirati musta fattabicuhu wala tattabicu fatafarraqa bikum an dalikum wasaakum bihi laallakum. Buñ ko toppee duñ fi jóg. Sama mbokk mi dafa mel ni dañ koo ubbi li may bëgg a waxtaane, mu ñëw rek jàng ko. Ba tax Yàlla kenn la. Na mu ko tàmbalee ci tilka rusulu ba ci laa ikraha fi diini qad tabayyana rushdu minal wa yumin billahi faqad istamsaka bil urwatil lam fisaama allahu waliyu alladina amanu mina ilan. Iman mooy lan? Ah, du ngeen ma wuyu. Ah, kon waxtaan du ma neex. Ah.
Dañ lay tontoo la gaa yi tontoo yonent bi.
Ah.
Allahu wa rasuluhu a'lam.
Allahu faqat huwa alladi a'lam. Ma ne laaj naa fii ndax ku fi am xam-xam am na wala déet. Xam-xam kenn rek la. Man laa yantiqu anil in huwa. Kon kenn kooku rek la. Kenn kooku moo ñu ubbil porte yépp, tàggatal ñu lépp, waaye taxul ñu mën a jëm ci moom. Yabna aadama xalaqtuka li nafsi wa xalaqtu kulla shay'in laka. Looy wuteeti leneen, looy geesooti leneen? Ila man taltafitu ila xayrin minhu am. Bu ko defee nag ñu nuyu ñëpp, ziyaare ñëpp, baalu xaq ñëpp, di nuyu nag. Nuyoo bi nag dama ci wutu sama kilifa, sama sëriñ, sama lépp, di sëriñ Babacar Sy Mouhamadul Mansour. Moom it mu wuutu ci magam ju baax ja nga xam ni fii la nekkoon. Moo mbokk yi, bu leen fàtte man sanna sunnatan fa lahu ajruha wa ajru ila an yarisa allahu al arda wa man alayha. Fii ak lii am sëñ Abdou di ci am cër. Moo tax def lu baax rek am sens, def lu baax rek am sens. Bu ko defee nag ñu nuyu ko, mu nuyu ñi fi toog, ñoom mbay loo ngi ni fa tabarakallah. Ñun ñii ñëpp kenn ku ci nekk xamante ak sëñ Abdou, te kenn ku ci nekk mën nga ko fee wuutu, ndax kenn ku ci nekk mooy yow yaay moom. Bu wala loolu amul. Al kal jasadil ida shtaka minhu uduwun tadaa lahu sairul jasadi bisahari wal humma. Dañuy tàmbali sànq, duggaguma ci sama tem, ñu ñaan jàmm. Mi mbokk yi, jàmm fu mu nekk? Ah, ci nit ñi. Fan ci nit ñi? Ah, ci xol yi. Ana xol yi? Set na wala setul? Ñi fi toog ñëpp tey julli nañu wala dañ te dañ daan julli it. Jàkke yi ci Ndar yëpp, kër yi ñi demul ci jàkke ji sax julli nañu. Sénégal ñëpp julli nañu, ñëpp a ngi naan assalaamu. Lu muy firi? Alayna, alayna lu muy firi? Est-ce que ñun seq nañ ko? Kon luñ koy ñaane? Di ko ñaan Yàlla te mu ñu koo seq, kon luñ koy doyeti? Ñun ñëpp ñu ngi xëy naan assalaamu alayna, Yàlla na jàmm nekk ci ñun, te sequñu ko, doxul ci suñu diggante, kenn xalaatalu ko sa morom, te ñu bëgg mu am. Nan lay amee? Théorie amul solo, li am solo mooy pratique bi. Laysa al imaanu bi tamanni walakin ma waqara fil qalbi wa saddaqahu al amal.
Wa inna qawman garrathum al amani xatta qaalu innahum yuxsinuuna zanna billahi kaddabu law axsanu zanna billahi la axsanu al amala. Mbokk yi, kuy jàng wal asri sax war a yéemu. Inna al insana la fi illa alladina wa fuñ ci toll, fuñ ci toll. Ah, damay laaj fuñ ci toll. Illa alladina amanu wa amilu alsalihat. Te ñett rekk am ci àdduna, ñett: almuminuuna, alkaafiruuna, almunafiquuna. Ñett ñi la ñu am ci àdduna. Almuminuuna moom amanu wa amilu salihati, waaye jaami almunafiqina walkafirina, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Ko defee nag, ñu nuyu ñëpp, ziyaare ñëpp, nuyu it jigéen ñi bu baax a baax, sargal leen ci seen taxawaay. Léegi sama mbokk dafay wax wax ju rëy, mu ne góor ñi, góor luñ koy wax, góor góorlul wala luñ koy wax mu góorgóorlu, lu mu doon? Ah, nan lay góorgóorlooti? Astafirullah, nañu Yàlla fekk góor gu ne lépp war nga ne ko góorgóorlu, lu mu doon? Ah, astafirullah. Ah, nan la taxawaay bi di dese? Cër yi mu war a am yëpp mu ngi ak moom, ba pare ñu fekk ko mu toog, ñu ne ko góorgóorlu. Yàlla ñu Yàlla jàppale, et Yàlla ñu Yàlla boole jàppale, Yàlla doole ñu sutura bu baax. Am na loo xam ne il faut que ñu def ko. Yàlla dafa ni nañ ko def, waxul ni, ndax yaa ngi ko wax ba pare mu ne yaa ayyuha alladina amanu. Ñan la Yàlla di waxal? Ñi gëm te gëm nga dëggu ci ñoom. Li ma taquluuna? Kon booy génn julli gi looy wax? Assalaamu. Loo ci dese? Joxe nga ko. Luy safaan na ma dal te yéen ngeen mucc. Kon lu ñuy ñaanati jàmm guddeeg bëccëg, Sénégal ba Sénégal dee Sénégal ba léegi, kuy naafila, kuy julli farata, amul imaam ak ñëppay ñaan jàmm, te jàmm jooju mënut a am, Yàlla daf ko tële. Kon fu mu dese? Nañ xol yi na set, xol yi na set te Sénégal dellu si. Lii ñuy tuddee tariqa, tariqa mooy lan? Ba ñu bëgg ñu dugal ci gàm boo xam ne bi kenn xamul fu mu naroon a yem. Te at tariqatu huwa al ishtigaalu bi maqtadathu shariatu wal xaqiqatu. Tariqa kenn moomu ko, laa ilaha illallah ku ko moom. Astaghfirullah, istaghfiru rabbakum yursili sama alaykum, inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ya ayuha alladina amanu wa sallimu. Ndigal la wala lan la? Mu jóge ci borom bi, ñu di ko def jaayanteeg moom, te kenn waru ko def ci wéet, ñu bokk di ko defandoo. Xëy na kayfiya bi moo wuute. Lan la ñuy doxe suñu diggante ba ñu naan kii taalibe kii la, kii taalibe? Taalibe kan? Bu amul woon di nga nekk sëriñ, bu sëriñ amul woon di nga nekk taalibe. Kon taalibe kan nga? Lii ñuy def ci dëkk bi amul lu benn Seydi Hadji Malick moomu ko, keneen moomu ko, keneen moomu ko. Yëfi Yàlla la. Moo ne inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi ya ayyuha alladina. Dairatul imaani kan nga ciy génne? Ku fi mën a def 100 laa ilaha illallah? Damay laaj, ku fi mën a def 100 laa ilaha illallah? Ah, 100 yoon wala 100 laa ilaha illallah? 100 yoon. Waaw, waaye 100 laa ilaha illallah boo ko indee rek indi 100 Yàlla. Moo tax Yàlla yi bari léegi lool. Ku fi def 100 Yàlla indi. Bu ko defee nag, ñuy sant suñu mbokk mi fa tabaarakallah. Jaar nag ñun ci Alquran ci jaarin bu wér. Lam fi saama laha, allahu waliyu alladina amanu yuxrijuhum min adulumati walladina kafaru awliyaahum taaxut yuxrijunahum min annuuri. Kon mbokk yi, ñun ñëpp ñu war a dellusiwaat. Sëriñ Mbay nekk fi, kenn fi nekk Yàlla. Kenn ku nekk yëgal ni Yàlla fi nekk. Waxtu woo yëgee ni yaa ngi fi nekk rek, di nga xalaat ci sa xol lu Yàlla indiwul. Waaye bu ko defee rek ca iyyaka na'budu ja, lu tax waxuñu iyyaka a'budu? Yii yëpp mbokk yi tax na Sénégal Ku jóg rek pénétré wu. Te Yàlla dafa ni lan yaj'ala Allahu lil kafirina alal muminina sabilan. Du ma ubbil benn porte, du ma ubbil benn fenêtre muy yéeféer bi, du ma ko ubbil benn fenêtre wala benn porte muy pénétré wu ci xolu jullit. Mais jullit bi moo ubbi boppam, jullit bi ubbi boppam, dugg ci lu yoonam nekkul, ñu xañ ko diineem, xañ ko léppam. Muzabzabina bayna la wala mu jeex takk. Alquran buñ ko doon topp nii fi mu toll nii, aaya bi mu jàng ba ba muy jeex, rabbana, lu tax waxoo rabbi innana sami'na munadiyan ab rabbana la tuwaxidna in nasina aw axtana rabbana wala taxmil isran kama xamaltahu min qablina rabbana wala tuxam ma la taqata bihi waafu waghfir warham. Mais lu tax mënuñu ànd? Lu tax mënuñu ànd? Tey ñaan ci làmmiñu mbooloo, kon naa fekk ngi bëgg a dugg si di ñaan ci làmmiñu mbooloo te mënoo ànd ak mbooloo mi ngay ñaan ci moom. Ba tax na Sénégal dañu bëgg beru, kenn ku nekk day ñaan ci beru. Sa góor gi dafa ma ñaanal benn bis ca saal ba ca Tiwaawan, mu ñaanal ba ma jóg di dem, mu ne ma: "Sëñ Babacar, yëg nga ni sa ñaan gi du nangu." Ma ne ko: "Ah papa, lu tax?" Mu ne ma: "Boole woo ci fa nga jëm, bu seen dara sottiwul, sa dara du sotti. Bu seen dara sottiwul, sa dara du sotti." Moo tax Cheikh Umarul Fouti radiyallahu anhu ɗon nde waɗmi mi salmina bandiraɓe haalpulaar en fof, ko ɓen ngoni seerambam, sabu ko kamɓe tan janngini kam. Miɗo salmina ɓe, miɗo juuro ɓe, miɗo ñaago ɓe Allah yo ɓe ɓooy ɗo, inchallahu taala. Yo Allah rokku en ko jiɗɗen ko, ko ndaaraten ko, yo Allah newnu ɗum. Woto Allah soynu jikkeeji ɗi, bi mahdi fadlihi wa juudihi wa karamihi. Alhamdulillah. Ko defee nag, mbokk yi, sunu Borom subhanahu wa taala, lii sama mbokk bi jàng ba muy jeexal, wansurna alal qawmil kafirina. Te ñun kéeféer yooyu ñooy sunu xarit. La tajidu qawman yuminuuna billahi wal yawmil yuwadduuna, fuñ ci toll, ànd ak yéeféer bi moo la gën a ànd ak jullit bi. Bu ko defee nag, ñuy waxtaan rek ci Yàlla, tawxiid. Tawxiid nag, mbokk yi, ñun ñëpp ñu bàyyi ci xel. Waaye Sénégal daanaka génn nañu ñoom ñëpp ci tawxiid. Aha, bu soobee Yàlla ak sëriñ bi. Kan mooy sëb sëriñ? Lu sëriñ bi mën, lan moo koy soob? Bu ko sooboon dana fi jóge, bu ko fi sooboon dina la jiitu ji. Bu demee foo koy fekk? Boo demee fu mu lay fekk? Sénégal dañu dellu si ci loo xam ne lii yu bare bare dañ ci, bu ma ko toppee wax ji du ma dem. May nañ leen delloo si suñu bopp te joxaat Yàlla cër. Nañ joxaat Yàlla cër. Fii ku fi am doom ci ñi fi toog, billet Makka ngi fi, oto ngi fi. Ku fi am doom? Ah, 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 mu ne, aha, afaraytum antum am nahnu. Looy dóore si dënn naan sama doom? Kullu mawludin yuladu fa abawaahu aw yumajjisaanihi. Kon suñu rôle bi nga xam ni mag ñi def nañ ko nii ba nit ñi tooge nii, xale yi léegi laa dégg ñu di leen gërëm, waaye xam leen ni seen jëfi baay yii la, seen jëf a ngi seen kanam. Ñii naan leen xale yi ñu ngi leen di gërëm ci seen taxawaay, dëgg la, waaye seen taxawaay la ñoom. Seen maam Cheikh Al Hadji Malick, benn waaye dafa ñëw ni ko: "Man day maam damay jàng si." Mu ne ko: "Ah doom, du ma weddi de, am na lu fi Yàlla def, boo toogee ñu bokk." Mu ne ko: "Dama bëggoon nga nekk sama royuwaay." Mu ne ko: "Déet, am na ku Yàlla tànn ni nañ ko ko royal, te mooy Seydina Muhammad." Mu ne ko: "Maam, dama bëggoon nga wax ma yaay kan." Mu ne ko: "Malick kat sotteegul, li nekk ci moom yépp mag ñee ko ci def, bàyyil ba Malick màggale nga atte Malick." Kon wàjjur yi fi toog yépp am nañu responsabilité ci ni xale yi mel nii. Bu ko defee nag, Yàlla ñu Yàlla boole jàppale. Yonent bi nee na, boo dee wut Yàlla boole koog leneen, bu yeboo nga teg ko, doo ko am. Danaa wax tuuti rek ci tomb yi ma bind, xam naa ne duma ci àgg. Kan mooy Yàlla? Xaw ma ko, waaye danañ sukkandiku ci Alquran làmbatu. Lan mooy bokkaale? Shirkul istiqlaal am na, sirku taqrib am na, sirku tabaid am na, sirku taklid am na, sirkul asbaab am na, sirkul iqtisaad yi ba ci iqtisaad am na, sirku siyaasi yi boobu ci gën a bon nag.
Ndax li Yàlla tëral yépp teggi nañ ko teg fële, indi li ñu tëral ñoom ci seen bopp. Sénégal pays lan la? Laïque. Kon laa ilaha illallah fu mu nekk? Ah, du ngeen ma wuyu. Kon fu Yàlla, fu laa ilaha illallah nekk, comme que pays laïque la, te Yàlla du séddoo lépp, Yàlla Yàlla rek la. Nisul imaani ak nisul képp amul. Benn benn rek, dara lenn rek a fi am. Wa man lam yaxkum, ñaata yoon la ko Yàlla wax? Wa baada lam yaxkum rattiba alkafiruna zalimuna alfasiqun. Wa man lam yaxkum, wa man lam yaxkum, wa man lam yaxkum. Te booy takk say xeeb li nga daj ca jàkka ja, yóbbu kayit gi tribunal, ñu seedeel la. Tribunal ka fay seede kana? Est-ce que xam na la wër tribunal bi? Est-ce que xam na bu taxawee di signé lu nekk ci ginnaawam? Ki wuutewul te toog ci sa xol, ndax xam na ndax yow da ngay ndax ndaw si wala ndaxuloo ko? Keroog dama dégg ñuy teg miraas. Waa ji wax ni lii la état wax, mais lu Yàlla wax ci ay jullit, ci ay jullit, mbay, ci ay jullit, jullit nañ danañ dem daal, Yàlla baax na. Yonent bi dafay ñaan, nee na maa ngi giñ ci sama bakkan ni Yàlla lépp loo ko booleel du ko nangu. Kon ñun ñëpp ñu war a taxawaat bu baax a baax. Dañuy wax nag ann al xukma ala shay'i far'un an tasawurihi kama yaqulu al manatiqa. Ñi jàng logique am na lu ñu wax, danañ ci agsi léegi. Waaye mbokk yi, lan mooy lislaam? Lislaam mooy diine ji nga xam ni yonent yi ñëpp ci la ñu ñëw. Amul ñaari diine, benn diine fi nekk. Nit ñee bëgg a soppiku rek, indi leneen tëral, waaye benn diine fi nekk. Mundu Adama abil bashar ba ci Sayyidina Muhammad. Te diine jooju nag manhaj ilahi la, tëralinu Yàlla la subhanahu wa taala. Moom la la Yàlla tànn, tànn ko comme diine laa yarda bihi badila. Yàlla soxlawul jeneen diine, diine lislaam rek la soxla. Moom la teg ci sunu kaw, ku bëgg jàpp, ku bañ bàyyi. Waaye ku ko fi weddi it na dellu ci Alquran. Yàlla bind ñépp, te Yàlla nee na lii moo ma neex, wa raditu lakumul diina. Lu tax gaa ñi dugg ci wa man yabtaxil islaama diinan? Wala wa man yabtaxil islaama diinan amul? Ah, wa man yabtaxil islaama diinan am na. Aha, dégluwaatal bu ma wax bu baax. Te gaa ñaa ngi koy gaa ñi dañu tëral ni képp ku mooy ci lislaam mooyoo ci dara. Dama fàtte indi benn téere, indil ko ñoom Dudu ñu jàng ko. Keroog maa ngi koy di sëñ Moxsin. Benn waaye dafa ni diinul islam laysa diinan samawi, bal huwa nitaaju sheytaani. Mu ne kullu man amana bihi sa yadhabu ila nnaar. Moo tax ñun ñëpp ñu war a taxawaat delloo si li Yàlla bëgg. Mbokk yi, mënuñoo ni diine l'islam moo ñu ñor te duñu attewoo atte l'islam. Kenn ku nekk ci ñun, comme que réew mi doxalu ko, ñun kenn ku nekk ci ñun na baasewu ni lii Yàlla bëgg danaa ko def, li mu bañ danaa ko tere, danaa ko bàyyi. Fan yi yëpp coow laa ngi am, coow laa ngi am, ñu naan courant, ñi naan tëli, ñi naan nangam, mais kenn jooyalul atte l'islam pour ci assemblée bu ñu tàmbalee ñu wote ko. Waaye li amul, deful nangam, deful nangam, deful nangam, deful, deful bari, mais deful yi bu fekkoon ni dafay tax nga sax, kon ñu def ko. Waaye kenn du sax, Yàlla rekk fii nekk. Jàmbatal nañu réew mi lu nekk ba mu des l'islam. Kenn tudd ko, du sëriñ, du kenn. Kenn tuddul attewul islam. La ñuy wote lépp, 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 lépp ci. Moo tax ñun ñëpp ñu continuer bu baax ci l'islam. Yàllaa ko tabax, Yàllaa joxe sens bi. Mooy diine ji nga xam ni moom la Yàlla tànn pour ñu jaamoo ko. Mooy moo bind ñëpp it, ñëpp ay jaamam lañu. Mu def ci diggante jaam yi ak boppam nag ay nit, ñoom tudde leen ay ambiya ak mursaluun. Ñooñu ñooy dox mission yi, di indi ci nit ñi, di yee nit ñi, di tegaat nit ñi ci yoon.
Moo tax kenn ku nekk ci ñoom, moyen bala Yàlla jox pour nga tàggat ci nit ñi, fexe nga ba màbb lépp luy nuroo ak bokkaale. Wala am na lu leen Yàlla yennee woon, xamul tax ngeen delloo siwaat ko fi. Yéen waa Ndar, am na yoo xam ne Yàlla dimbale woon na leen ba mu jóge fi, xamul tax ngeen delloo siwaat ko fi. Aha. Ah, gisu leen ko. Comme que nahnu la nadxulu baytan fihi suura aw kalb, idan la nadxulu baladan Laata ak Uzza ak Manaata salisata, fu ñu nekkoon? Ku leen daaneel? Ah, doomu wuyu. Ku leen daaneel? Ah, jullit yi, Seydina Muhammad. Tamasil yi nga xam ne maam Ibrahima daaneel na ko ba lees, mu jël ko wékk ko, mu jël jaasi ji wala sémiñ ba wékk ko, ñu ne fas'al kabirahum in kaanu yantiquuna. Xoolal ni mu leen nax. Ah, bu ko defee, li neexul Yàlla neexul Yàlla. Yasalunaka maada uxilla lahum, qul uxilla lakum wa ma allamtum min aljawarixi tuallimunahunna mimma allamakum la. Bu boobaa fakulu mimma, waaye du bu la neex rek bàyyi ci sa kër. Kon mbokk yi, kenn ku nekk ci yonent yooyu, lu mu fi fekkoon ñu ma tabax ko def ko muy Yàlla, màbb nañ ko, jële ko fi. Am na lu ma romb fii nag mu taxaw, xam nga nit la, xam nga lu mu doon, muy foofu. Dañoo buddi ren yépp sànni. Yàlla ni xeet wu nekk yónni naa fa yonent ni an ubudullaha wajtanibu taaxut. Jaamu leen Yàlla. Yàlla dañ koy jaamu, Yàlla dañ koy jaamu, te ku nekkul jaam doo mën a jaamu Yàlla. Nañ leen jaamu Yàlla ñun ñépp. Bokk yi, Sénégal toll na foo xam ne fii war nañu dellu si waat, seetaat ndax ñun ñu ngi ci yoon wi wala teggi nañu yoon wi. Te loolu mënuñu koo xam nag, te lii kii doon jàng du yëfam, du yëfi maamam, du yëfi rasulillahi, yëfi Yàlla la. Te Yàlla wuutewul dara. Yàlla kenn du ko nax. Mën ngaa nax ku la neex ba mu des Yàlla. Bu ko defee nag, loola taxoon ma ni tey nañ tànn tawxiid. Mbir mi Yàllaa ko moom. Yàlla moo yor dund gi, mooy fiy jële, mooy dundal, mooy rey, mooy maye gi yépp Yàllaa koy def. Huwa razaqu, huwa, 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 ila an yarisa Allahu al arda wa man alayha. Yooyu yépp Yàllaa koy def. Taaxut nag, nit ñee koy jaamu, déggal ko lool, te nekkul lu ñu mën a gis, du jinne joo mën a daj, du dara. Waaye léegi nag nekk na nit koo xam ne kii mooy taxawal neenaay, mooy taxawal neenaay Sénégal ci bi. Tey dana nekk seytaanan maridan, dana nekk nabiyan maasuman. Xam ngeen li ma leen wax mooy kan ci ambiya yi, koo xam ne que dañ ko jël def ko muy Yàlla, kan la? Est-ce que moom nangu nañ ko? Ah, ba mu naan: "Inni abdullahi ataniyal wa jaalani aynama kuntu wa awsaani bisalaati wa zakati ma dumtu, waaye wa barram bi walida." Aywa mbokk yi, wax leen ko, bu leen noppi. Jàng ngeen ko, lu ngeen koy nëbb? Ragal Yàlla moo gën ragal Alaaji Malik. Alaaji Malik dem na, ku ko doon ragal jóge na fi. Léeg-léeg ma laaj Alaaji Malik lu mu doon. Waa, lu mu doon? Ah, nitu da nga koy yaakaar. Ah waaw, yaakaar na, yaakaar doo jóge, waaye mënoo ko dóor ci kaamil. Waaw, mais yonent Yàlla Noox lu mu doon? Ah, mën ngaa dóor ci kaamil ni, waaye ba mu ne: "Yaa bunayya irkab maana wala takun maa alkafirina, qaala sa'aawi ila jabalin, qaala laa asima alyawma min amri llahi illa man wa xaala baynahuma almawju fa kaana minal wa qiila yaa maa wa yaa samaau wa gida wa qudiya al amru wastawat ala aljudi wa qiila lil qawmi. Mu ñëw ni Yàlla: "Inna ibni," mu ne ko: "Inna ibni min ahli," mu ne ko: "Innahu laysa min ahlika." Lu tax? "Innahu amalun gayru." Bu ko defee nag, mbokk yi, Nañ leen dellu jox Yàlla cëram. Sénégal toll woon na foo xam ne lu mu soxla Yàlla def ko, waaye léegi kenn xamul ci loo téye, kenn ci ñun xamul ci loo téye. Lépp lu xaraamoon dagan nañ ko, lépp lu Yàlla daganal xaraamal nañ ko. Te tawaaxit yooyu ñoo yor xukmu bi lahum, fa ma axalluhu fa huwa alxalaalu wa ma xaramuhu fa huwa alxaram, wa in kaana alladi xaramuhu huwa alxalaalu inda Allahi. Moom mu ngo moom bu ko defee nag li xaraamoon yépp te Yàlla xaraamal ko daganal nañ ko. Est-ce que njaalo xaraam na? Foo ko jànge? Foo jànge ne njaalo xaraam na? Ah, wuy leen ma mbokk yi. Ah, njaalo fu mu xaraam? Ah, du ngeen ma wuyu. Qul lil muminina, bala nga cee àgg.
Yaxuddu min absarihim.
Waaw, booboo xaraam.
Yaxfadu.
Waaw.
Doog a ñëw.
Fa nadratun fa ibtisaamatun fa kalaamun fa mawidun fa liqaa. Boo xoolul doo wax, boo waxul doo muuñ, boo waxul doo, boo muuñul doo joxe rendez-vous, boo joxee rendez-vous. Man nag dama jaaxle ci ki nga war la jox loxo, noo koy tege ci Jakarta mu ne la foo jëm, fu jëm, fu ñu jëm mbokk yi. Xanaa boo wàccee mën a julli tisbaar, boo ko ci tegee ba dem yóbbu ko ba ko yóbbu ba pare, boo ñëwee xanaa di nga mën a julli. Te nit ñaa ngi ciy def commerce di lekk, te dafa xaram, dafa xaram. Koo warta jox loxo waroo koo xool noo koy toggee. Te laa yakunu rajulu min almuttaqina xatta yatruka ma la ba'sa fihi ittiqaa mimma fihi ba's. Fii bàyyi woo lu Yàlla terewul ngir daw lu ca juddoo lu ay ragal ko Yàlla. Waxuñu nga bàyyi lu xaraam, dañ ni la fii ak bàyyi woo lu Yàlla terewul ngir daw lu ca juddoo. Bu ko defee nag, lu ngeen wax ci sàngara fi mu toll? Dagan na. Ah kañ, waaye am na ñu ko daganal te ñu ngi koy jaay. Lu ngeen wax ci carte yi? Ah, fe moo tax est-ce que allahuma nangu na koo xam ne ki makaluhu xaram, mashrabuhu xaram, madjauhu xaram, anna yustajabu lahu? Demal ci yasalunaka anil xamri wal maysiri qul fihima ismun wa manafiu linnaasi wa ismuhuma. Waaye ba mu demee ba ca biir nag, mu dem ba ca biir yasalunaka ma ca suratul maida, nu ngi ko tuddeeti? Innama alxamru wal maysiru wal ansaabu rijsun fajtanibuhu laallakum, mu jeex takk. Sàngara kenn du ko jaay, kenn du ko naan. Yii yëpp dañu see dugal. Laana Allahu ka koy naan ak ka koy yanu ak ka koy jënd ak ka koy jaay yëpp, Yàlla rëbb na leen. Riba, riba fu ngeen ci toll? Am na ku fi jaaroon de, nee na dana fexe ba mag ñi kenn du ci mucc ci lekk riba. Wuy leen. Kon yii yëpp dafa xaram ci téere Yàlla bi. Tawaaxiit yi nag, qad yuminuuna bi wujudillahi, ñoom gëm nañ ni Yàlla am na, xam nañ ni mooy bind, xam nañ ni mooy yar yépp, waaye nag yarfuduuna bi shariatihi, nangu wu ñoo tënku ci sharia Yàlla. Seen sharia bopp la ñu indi teg. Lu Yàlla attee ñu jël fële teg. Lu war ci ku rey, mais li ñuy rey léegi ñaata lañu? Te gaa ñi yéenay wax ni fekke, fekkee ma ci te fekke muccul. Wa qad nuzila alaykum an ida sami'tum ayati llahi yukfaru wa bu boobaa fala taq'ud, bu ñu ko defee innakum idan wa ida raayta alladina yaxuuduna fi ayatina fa a'rid anhum xatta yaxuudu. Buy dem wa imma yunsiyannaka sheytaanu fala ba'da zikra. Fii Ndar la nag, koo fi yëngalal alxuraan mu feccee ko ci biir xolam. Moo tax mbokk yi, Yàlla leen Yàlla defal tawfiq. Fu ma toll léegi damay ñaanal waa Ndar. Billaahi, waxuma ko pour seen toogaay bi. Jigéen ñaa ngi jàng alxuraan, ñëpp a ngi jàng alxuraan. Sens bu rëy la nag, Yàlla nañ ko xam te téye ko. Waaye li Yàlla tëral kenn mënu ko fee jële.
Ku ko fi bëgg a jële jóge fi.
إن القرآن هو الميزان تعريف منه ما حويت من الأشواق والصنم. وصليا يا إلهي واجزيا أبدا عنا محمدا
Jërëjëf.
المختار بالقدم.
Nekk ak nit muy ànd ak yow ni gëm na Yàlla, di ànd ak yow di dugg ci jàkka ji, di jullee ka def lu nekk. Ndeke yoo du waaj, ndeke yoo du waaj. La seen maam Serigne Touba wax, waxoon naa ko fii ca ba mu ne hada zamanu aqbaxu zamani. Ñu ne ko ma Mbàkke, lu tax? Mu ne kasratil isyaani fi buldaani. Ñu ne ko ak lan? Mu ne wa kasratul jahli maa alxiyaana. Ñu ne ko ak lan? Mu ne wa qillatul wafaa'i bil amaana. Ñu ne ko moom Mbàkke, kon fu ñu jëm? Mu ne wa qillatul xayaai fi niswaani wa qillatul xayaai fi sibyaani. Ñu ne kon Mbàkke, naka pexe, kan la ñuy royati? Mu ne wa qillatul axyaari wal abraari. Ñu ne kon fu ñu jëm? Mu ne kasratul nifaaqi wal fujjaari. Xoolal ki ni mu dégager responsabilité, xoolal ni mu dégager responsabilité. Te loolu yëpp kersa fi jóge, te kersa bu demee yóbbaale ngëm Yàlla, bu ci dem rek yóbbaale morom ma. Kon lu ñu dese? Wuyu leen ma de, lu fi des? Ah, kersa bu demee yóbbaale ngëm Yàlla, ngëm Yàlla bu demee yóbbaale kersa. Aynal xayaa? Te xoolal sunu Borom subhanahu wa taala, nee na inna Allaha xayyun waaye sittiirun. Man Yàlla ku bari kersa la, waaye li may bari bari kersa, sama sutura ëpp. Bu ñu Yàlla doon weer, fu ñu jëm? Kon weerante bi ci sunu biir, kenn ku nekk taxaw rek pour weer sa morom, foo ko jëm? Te wala taqfu ma laysa laka bihi, ngay dem ak sa njort rek. Innas wal kullu ulaika kaana qaalu li juludihim lima shahidtum alayna qaalu antaqana Allahu alladi antaqa kulla shay. Bisa ngi ñëw nga lànk ni defoo, cër bu nekk yëngu ni moo ko defal. Moo tax ñun ñëpp nañ dellu si waxtaan la nag, waxtaan bi bu mu jàpp ni ñun ñëpp ñu nga safara. Inna suñu Borom subhanahu wa taala, booy jéggalu mu di la jéggal, te du yem ci njéggal, yubaddilu llahu sayyiatihim xasanatin. Waaye nag buñ ko waaj, lan moo des ci bëccëg bi? Ah, ay minute ci des. Kon bëccëg baa ngi jeex. Weer wi fu mu toll? Weer wi fu mu toll? Tey la 23. Dafay jeex mbaa de wala day yokk? Dafay jeex. Ñun suñu dund fu mu toll? Ah, fu muy yem? Kenn est-ce que xam nañ ko? Weer wi xam nañu fu muy yem, bëccëg bi xam nga fu muy yem, mais sa dund gi nga xam ne mu ngi jeex te xamoo foo jëm. Maag xale bi judd tey ku mag? Ah, ma déet déet, du xale bi ëpp yaakaar. Man damaa jeexal muy tàmbali. Kiy jeexal ak kiy tàmbali du ñu benn. Bët yi soreetul, kattan gi demeetul noonu, mënatuma lekk, mënatuma waaxu na ma daan waaxu. Kon man dama jeexal, kii dafay tàmbali, bokkuñu. Mbokk yi, nañ leen defaraat suñu bopp. Sénégal melul woon nii. Nañ gëmaat Yàlla, dellu si. Kenn ku nekk xam ni foo nekk Yàlla nga fa. Yàlla wutewul dara. Huwa a'lamu bima fi in takunu salihina fa innahu kaana lil awabina gafura. Fa ngay xalaate fa la Yàlla toog. Moo tax di xalaat rus Duudu Ba, yaa ngi rey sa bopp. Kii nga war a rus mooy Yàlla. Duudu Ba xamul li ci sa xol, waaye ki xam li ci sa xol kenn rek la, muy Borom bi subhanahu wa taala. Kon ñun ñëpp nañu dellu siwaat, nañu dellu siwaat, teguwaat ci yoon, defaraat jikko yi. Dëkk bii nag man yaakaar naa ko fi trop, ndax yar bi nit ñi am nañu yar. Alquran a ngi fi, mag ñaa ngi fi jàkk sëg yi. Tey boo fi doon dindi ñi fi mokkal alquran, tuutee fay des. Kon dëkk bi baax na, dese wuñu fenn fu dul fii nag. Ñun ñëpp ñu ngi ñaan loolu na wéy ni fi mag ñi génne woon ba tas. Sëriñ Babacar, Cheikh Alhaaj Maalik, Cheikh Omarul Fouti, ñi ñëpp jaar nañu Ndar. Kenn ku nekk dem nekk làmp fa nga dem. Loolu bu mu fi jóg, te loolu li leen koy may mooy ngeen dellu siwaat, àndaat ni mag ñi ànde woon. Daara yi nekk benn, di waxtaan, di xam li xew ci réew mi. Arabie Saoudite yéen a ngi koy siiwal fi mu toll, yéen ay siiwal Arabie Saoudite. Yee te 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 man nag jullit bu dul siiwal information moom, Sa góor ga boo daan ñëw bokkoo ci seetaanu, dégluwoo information, xamoo dara, danaan la noppil yow, xamoo looy wax. Waaw, waaye journaux yeeg yëpp dañ ko daan xool. Waaye di dund ci àdduna bëgg a tekki te xamoo li journaux yi bind, xamoo information yi lu ci xew. Da ngay tëdd rek ñu di la nett, nga naan dégg naa, dégg naa, wóorul.
Sa papa RFI sax, góor gi.
Waaw, daf ko daan déglu.
Daf ko daan dégluloo.
Waaw.
Ñu koy wax liñ ci wax.
Li lépp la ñuy wax, ndax nit mënut a def face lu mu xamul. Donc kon lii xew ci réew mi di ci ay bor lay xew ba xew Arabie Saoudite, ba dem ba seeni doom tey taxaw di jaay diine ji, di ànd ak Israël. Mais barki démb, waxuma ba passé, mais barki démb dugaat nañ ci benn jàkke boo xam ne fekk nañ fa lu ëpp 60 personnes, dañ leen a roose ñoom ñëpp ñu dee. Ñu ngay Europe, ñu ngi toj jàkka yeeg yëpp pour génne jullit yi ñu dellu si seen biir. Te ñun mënuñu am xol wooteel jàmm. Jàmm ji ñu woote, nañ ko woote bu am. Waaye fala tahinu wa tad'u ila salmi wa antumul a'lawna aqidatan wa ibadatan wa axlaaq yii yëpp Yàlla daf ko joxe. Waaye Sénégal, 95 % sont des sirno la wala lan la? Sirno la. Ku yor wërsëg Yàlla ku yëpp. Mais jullit, dama mës a fëgg bàyyu ma kii maam ja Cheikh Al Hadj Abdou, kookal la? Mu ne ma kookal la? Ma ne ko man a sëñ Babacar. Mu ne ma déedéet, sëñ Babacar kañ la ko Yàlla santoon ci la nekk ba bu muy génn àdduna, nee ma Sëriñ Mbay nangoo tudd ba tudd sëñ Babacar. Ma ñëw, mu ne ma andi kayit ak bic, ma andi kayit ak bic, mu ne ma bindal laa naarifu daqa. Ma ne ko papa, mokkal naa ko. Mu ne ma déet doom, lu mokk ci cër lay feeñ. Nee ma yanu nga ko foo dem wax ko te doo ko jëfe. Nañ leen dellusiwaat, gëmaat Yàlla, joxaat ko cëram. Lépp Yàllaa ko moom, lépp Yàlla, Yàllaa ko moom. Te Yàlla bu la boo demee ci sëriñ bi mu bay loola, bu gerte gi ñoree, fu ngooñ may dem, fu xaalis bay dem, ci poosam nga dese lan? Moom la sëñ Mansour di wax: araka ida ma kunta taxtaaru xayrahu takun abda xayrin. Ñu ne ko moo bàyyi lu tax? Mu ne fa dalaalu jadiru. Koo fi topp def ko muy sëb sëriñ, dana la def jaam, daw loola ba ngay bëgg a dee te du la doo ko jëriñoo. Sama maas gi yëpp léegi dañu wuti taalibe pour jëriñoo leen, waaye wutuñu taalibe pour teg leen ci yoon. Nañ leen jaamu Yàlla, jot na. Xale yi, xale yi, dellu si leen, dellu si leen. Ah wallahi, jaamu Yàlla bu baax a baax. Mën nga téye nit ñi gaa, ndax mënoo dem sans nit ñi, wala am na ku mën a dem sans nit ñi? Damay tooñ benn bis benn nit, ma ne ko man day dem naa, ndax man maa yëgle sama ngénte, maa rendi sama xar, maa séddale samay beñe, te maa lekkit sama laax. Mu ne ma ah, ab sëriñ nga de, xëy na boo ko wootee mën nga ko. Ma ne ko loolu kay ab sëriñ bu ko wootee xam nga ni mënuloo ko. Judd di liir tooy xepp, dem di yëgle sa ngénte, ku ko mës a def? Kenn mënu ko, kenn mënu ko. Nit ñee la ko defal. Kon mënoo bàyyi kenn. Boo dee it ñu jëlee suul. Waxuma kenn bàyyil kenn, bu kenn bàyyi kenn, lu dul nag ku la jéem a sànq, ku la bëgg sànq yóbbu la ci leneen lu dul Yàlla, bañal. Kenn jaru ko. Xoola sëñ Mansour, Cheikh El Hadj Malick dafa toog, mu ne ko afil basitati, bu leen ko way, ndax Yàlla am na kenn ku nekk ci kaw suuf ku ñu war a jaamu ku dul Yàlla. Di ko laaj bàyyam, baay bi di ko déet. Kon mu ne subhanahu min ilahin wahidin samadin lahu lbaqa wa sanaun fihi taxlidu. Mu dem ba ci biir nag, mu ne ko waajib la, fardun alal ibni shukrul walidayn, ndax wa qada rabbuka alla taabudu wa bil walidayni ihsana. Mu dem ba ci biir ni ko ñépp de sa njaboot la ñu ruttal nufuusa, waaye li diinillahi tab iblisu mabtasamat. Iblis ñi seen jaar ci loxol Seydi Hadji Malick amuñu, amul seen sens ñu muñal ko. Mu dem ba ca biir nag ni ko awatta fi nafsi, yar bu àndul ak wax, xanaa jëf. Comportement danañ ci yar nit saa, waaye mbel mbel suba ak ngoon comporté wul ni nga war a comporté wul ci sa kanamu njaboot rek. Ñëpp awatta fi nafsi aadatin wa urifta biha sidqun zuhdun insaafun tajwidu. Bu ko defee nag, ñun ñëpp mbokk yi, nañu xoolaat. Bu ñu xoolaatee comportement jullit di, dama gis benn livre, dama koy xool ba si yàgg, dafa ñu jox troisième position, ba xool ko ba si yàgg, waaye muy wax cause bi tax ñun tey catholique yi jiitu, animiste yi topp ci, ñu soog ci topp ñun jullit yi. Wax na cause bi tax. Nee na jullit bi boo ko fekkee ci mbedd mi, ci biir jàkka ji, doo ko xàmmee ndax comportement bu bon.
Wuy leen, comportement yi rafet, dara rafet te ngay jullit, war a joxe misaal, war a joxe exemple, te joxe woo benn exemple, saaga ak torox rek. Yàlla ñu Yàlla boole jàppale ci jullit yi ak ni ñuy jullee ak seen comportement fi mu toll, c'est suma comportement social. Dafa am yoo xam ne suñu yoon nekku ci, am na yoo xam ne mënuñu koo defar, am na yoo xam ne waruñ cee tàbbi. Dafa am benn jigéen bu baax, Duudu, jëkkër ji mer di dana ko toroxal. Ne ko: "Ah, yow kat bàkk nga njaag baay booy." Mu ne ko: "Ah, tax ma bàkk njaag?" Mu ne ko: "Nekkul ci dépense, nekkul ci ànd, nekkul ci koddaay. Def keneen koo toroxal, waaye mënuma toroxal sa mënoo, mënuma toroxal." Mu ne ko: "Lu tax?" Mu ne ko: "Yoratoo ma dépense, àndatuloo ak man, woddatuloo ma. Kon seetal keneen koo toroxal, waaye man maa ngi ci Yàlla, Yàlla du toroxal kenn." Affaire bi metti ci waa ji, mu ñàkk tooy xep, mu ñàkk wu raw sama ñàkk wi ma ñàkk nii. Toog toog xamatul nu muy def rek, mu dem fa mu toogoon ci penc ma, wax leen ko, mag ñi jóg ànd ak moom. Ñëwee, ndaw si teeru leen, wane woon benn caractère, teeru leen, teral leen ba ñu pare. Kilifa ga fa jàng ñëw ni dafay defar. Mu ne ko: "Góor gi, ne ma rek jógal tuubal sa jëkkër, waaye Yàlla nee na sa yoon nekku ci. Aha. Wa in xiftum shiqaaqa baynihima fab'asu hakaman wa hakaman, te du bokkul ci ñaar ñooñu, kon yoonam nekku ci." Yoonam nekku ci. Na bàyyi ko waajur ku jigéen gën a ñëw, waajur ñu defar, Yàlla bëgg.
Waaw, waaw, in yurida islah.
Islah, in yurida islah yuwaffiq, mu jeex tàkk. Waaye léegi foo dem, sëy yaa ngi ci biti di ko paasante, kenn ku nekk di wax ci sëy nit loo xam ne li lislaam daf la ko tere. Moo tax góor ga dafa mujj moom itam am kersa lool, boroom xam-xam bi mu ngi dugg. Moo tax jàng baax, jàng moo tax al ummu madrasa, ida aadadtaha aadadta sha. Jigéen ñi, man damay wax ni ñoo war a jàng. Lan moo waral Xadijatun sakkanat lam yuxzika Allahu fi daarayn laa takimi? Bi yonent bi jógee ci iqra, fu mu daw jëm? Ci jigéen. Moo ko téye, wax ko li koy dikkal yëpp. Ba muy dem Màkka te gaa ñi bañ ñi duñu aj, du ngeen aj, ñu mu wax ne nañ aj, gaa ñi bañ, mu ne wattu leen, gaa ñi bañ, mu ñëw ak xaar soxna si nu mu tuddati, Umu Salamata, teeru ko, bàyyi ko ba mu toog, mu teral ko ba baax, ni ko: "Jógal nga wattu te nga rey, bul wax kenn dara." Mu jóg def li ko war yëpp. Kon ñoom am nañu rôle boo xam ne bii moo ëpp rôle boo xam bu kenn liggéey la, waaye seen rôle bi ngeen war a, boo gisee penc moo gis mu kii rek, jigéen a nekkatul ci kër. Ak kuy yar léegi, bon ba nga jëlee ci biti, fu ko jur, xamoo lu mu lekk, te xale bi fi mu toll noonu, ciment bu tooy la, loo ci def rek moo cay màgg. Kon mbokk yi, ku ñu gis léegi, ku gis Sénégal, da nga naa wax Sénégal lan mooy seen diine, seen pas-pas. Pas-pas yi dara baaxatu ci. Li Yàlla santaane yëpp dañ ko sori, li Yàlla tere yëpp ñu ngi ci guddeeg ngoon. Bu ko defee ñun ñëpp ñu defaraat suñu jikko bu baax a baax. Kan mooy Firawna? Ah, Firawna rëyoon na torop, waaye xoolal li Yàlla wax ak Firawna, li Yàlla wax ak yonent Yàlla Muusa ak Haruna: fa quula lahu qawlan laallahu aw, waxul ñu dem forcé ko, bu ngeen demee maslaa rek moom, wax wax ju nooy, waaye mu gis boppam rek ba lay am am, mu topp leen rek ba fan falaqal baxru, nu tuddati, nu ko aaye ba waxe woon, bi nga xamee ne Moussa dóor na ci yat wi, ah, fadrib bi asaakal
xajar fam bajasat.
Waaw, bu ne fan bi asaakal baxar fan, man.
Fam falaqat.
Waaw.
Fam bajasat.
Waaw kañ, mu jeex tàkk, mu xuus ba jàll. Nu Firawna def? Ah, Dafa daw dugg ci biir ba tolloog Yàlla dikk.
lab.
Waaye lu mu wax? Wa jaawasna bi bani israila albahra fa atbaahum firawna wa jun bagyan wa adu hatta ida adrakahu algaraq qaala, qaala, waaye bu leen ma rusloo Ndar. Bi may bind aaya yi dama bég ne bu ma ñëwee dinaa fa qaala amantu, mu ne ko déedéet. Alaana qad asayt wa kunta, ba mu ne la, am na nu mu ko waxee woon mu ci alquran ji, amantu banu israila wa ana min al muslimin. Bëgg daal di gëm ni dee te fekk dee jot na. Moo tax Seydina Muhammad dikk, fekk màndarga yépp yàqu, ndax yonent Yonent bu dikk rek, boo demee rek say topp ñëw soppi la nga indi woon yëpp dàq, ba Seydina Muhammad ñëw sallallahu alayhi wa sallam, tënk nag, mu résumé waat lépp lu nekkoon ci Tawraat, lu nekkoon ci Linjiil, lu nekkoon ci Zabuur, lu nekkoon ci Furq yi yëpp, mu ëmbaat ko ci biir Alquran. Ñëw la ko tàmbalee ci yonti Yàlla Noox ba ci yonti Yàlla Ayub ba ci Haaruna, ba ñu mën a rusulan mubashirina wa mundirina li yàlla yakuna linnaasi ala llahi xujjatun ba'da wa kaana allahu azizan hakima. Kon mbokk yi, Alquran nee na àdduna soppeeku na, nit ñi dëng nañu, bànneex la ñu topp. Moo tax mu ne charru ilahin ubida fil ard mooy alhawa. Yàlla ji yées ci jàll yi te nit ñi di ko jaamu léegi mooy dañoo topp seen bakkan. Kenn ku nekk la la neex rek nga xam. Boo dee julli sax, Allah ci biir julli, amaama man nga taxaw, ci kanam kan nga taxaw, ci kanam kan nga taxaw? Téléphone sax, xam nga bokk yi, dañuy wax ni boo yoree weccit ci sa poos dem di julli ji, fas ko ba du yëngu, ndax buy yëngu ngay génn réew, ngay génn julli ji. Mais xool leen jàkka ju fees del kar kar, benn téléphone dana génne ilimaan ak waa jàkka ji yëpp. Waa jàkka ji yëpp lay génne ci julli ji. Te benn seconde nu mu toll? Ah, seconde nu mu toll? Néew bu ko mën a delloo si bu jàll. Milliard mën na koo delloo si. Te yàq na sa julli, yàq na sa temps. Moo tax Waaw.
Wa man jaala fikruhu. Man jaala fikruhu.
Fikruhu, waaw. Moo bokk yi, Sénégal daal ngi, Sénégal daal ngi. Ñun waxuñu pour wane xam-xam, xam-xam amul, Yàlla moom. Lii ñuy wax, bu doon yéen, bu doon man rek, da ngay di dem kenn ku nekk doxi sa soxla. Waaye ñun ñëpp tey Yàlla ñu téye. Yàlla mi ñu téye nag mooy wax ak yéen. Bu leen lii la ma waaje waxoon ca Mbuur, ma wax ba pare ne bu sëriñ bi wax nga fi lu kenn musta wax. Maree sama xarit la woon nag, ndeysaan, faatu na léegi. Mu ne ma: ah sëñ bi, yow de yaa ngi réew li nga ne li ma ni wax nga fi lu kenn musta wax. Ma ne ko: ah man de dafa am nu ma ko dégg. Mu ne ma: noo ko déggee? Ma ne ko: mooy fen nga fi fen wu kenn musta fen. Ah, mu ne ma: waaw, lu tax? Ma ne ko: Alquran nekk fi, nit mën a wax lu kenn musta wax. Moom mbokk yi, gis ngeen yooyu, nañ ko bàyyi. Yooyu day tax nit gis boppam ci liñ koy wax, te li ñuy wax moomuñu ko. Waaye toj nga fi, toja ko fa yóbbu. Chet te saw sa waay tey lii mooy lan, mooy lan, mooy lan? Dafay da ngeen di tax nit ki yàqule, te nit bu gisee wax boppam ca la muy wax yàqule. Kon bu wax ji pare la ñu waxoon seen maam Seydil Hadji Malick naan ko: ah, reer yëpp dañ koo jël ndax wax ju naqari. Mu ne: ah, man maa doon wax wala dama doon jottil? Ah, da doon jottil. Bu ko defee nag, lii waxuñu sax rek ñu daje nii ñu dem. Dama dugg ci wanag tuur ndox, ferlu ba pare, raxasu ba set, ñëw jàpp, ndax mën naa julli?
Wax nga ko, laaja nga ko. Ku ko def de da ngay yaakaar ne mën nga julli rek.
Ah.
Ma ne ku def loolu de da ngay yaakaar ne mën nga julli rek.
Xool ba nag.
Waaw kay.
Xam nga am ñu bari dañ jàpp laabu biir ak laabu biti. Laabu biti salte la booy raxas ci sa loxo, mais xol bi tilim te dara nekk ci lu baax, te loo def te kenn gisu ko nga mer. Bu ko defee nag, xol yi nañ ko defar. Ñun ñëpp ñu bokk àndaat, kenn ku nekk duggaat ci sa néegu bopp. La Sayid Mansour di wax naan: wa xaasibi nafsa fi dunya muxaasabatan qabla alqiyamati tarbax duna xusraani. Nit day régler boppam. Boo génnee di dem, fu ma jëm, lu ma fa wuti, nga dem doxi soxla dellu si, bañ a topp mbedd mi di dem rek, topp penc yi di waxtaan rek. Lu sa yoon nekk nga dugg, lu sa yoon nekkul nga dugg, loo war ta wax nga di ko. Góor gi dañu toog ca kër gu mag, mu ñaan ba pare tëdd, ñu toog ci wetam di waxtaan pour mu nelaw. Mu jékki-jékki ne: sëñ Babacar, lu ngeen di wax? Ma ne: papa, dañuy waxtaan. Mu ne ma: déet, ci ngeen di tàmmee fen. Daf ko wax carrément.
Mu ne wax boo ko wagee waree wax, Yàlla na fekk yaa ko war a wax. La ngay wax it Yàlla nay loola. Fa nga koy waxee Yàlla nay place ba ña ngi koy waxal, Yàlla ñu moom wax ja, bu ci manqué noppil yaa ngi fen. Te jullit du fen. Nee na jullit dana jikkowoo jikko yépp illa al xiyaanata wal kadib. Bu ko defee nag, Yàlla ñu Yàlla boole jàppale ñun ñëpp. Wa ma arsalna min qablika min rasulin illa yuha ilayhi annahu la ilaha illa ana faabuduni. Yàlla ci boppam mooy wax mboolem yonent yi. Sama mbokk mi wax na ko sànq, tilka rusulu faddalna baadahum ala baadin. Li may wax nii yëpp, bi mu koy wax maa ngi naan man de kii dafa jàng jaarat ci li ma doon bëgg a wax yëpp. Fa tabaarakallah, Yàlla ko Yàlla taxaw. Bu ko defee nag, faxwaa yooyu nga xam ni moo nekk ci Tawreet, nekk ci Linjiil, évangile yi bari nañu torop, Yohanna, Mata, Murqus yi yëpp te benn la woon. Xale yi, na ngeen góorgóorlu di gëstu, na ngeen di gëstu téere yi dugg ci réew mi léegi, na ngeen di gëstu téere. Man duma jox kenn benn turu téere, waaye am naa ay téere yoo xam ne yi fa tabaarakallahu dee leen gëstu. La ma cee seet yépp nag lu bon la. Wax naa benn bis ni alquran ñu ngi koy lakk, ñu bari gëmuñu ko. Ah, lu ngeen wax? Timis. Ah, julli de defe naa jot na. Julli ñaan. Ah.
Julli continuer.
Julli ñaan ah.
Ma ne ko julli continuer. Ana Baye Umar, Baye Umar Gueye, Baye Umar, Baye Umar.
Ñu ku yoroon jàpp rek jógal nga jàppi ndànk. Bu kenn julli te yoroon jàpp dem ci mbooloo rek naan damay bàyyi ba dem kër ga, waaye naa julli sëgg sëgg ànd ak moom. Ah.
Bismillah, ñu jóg te defar sàppe.
Ba beneen insha allahu taala. Waaye wax ji yëpp rek mooy ñun ñëpp nañ delloowaat Yàlla sunu bopp rek, tënkuwaat ci lislaam. Lislaam xañul kenn xéewal. Lislaam kañ ki taye la liggéey lay waxal. Ba tax na Sénégal biñ ko bëggee yàq, yàq bu wér, dañ ni xaalis kenn du ko liggéey, dañu koy fu mu laje mooy jullit, te jullit yi rek lañ ci jublu. Jullit yi dañ daan ñaq, dañ daan ñaq di julli. Seydina Cheikh da daan ñaq. Yonent bi lu tax ñu naan maa li hada rasuli yaakulu wa yamshi? Kon kooku da daan liggéey. Sunu mag ñépp a daan liggéey. Cheikh Umar Fouti noonu, seen maam Cheikh Alhaaji Malick ba ci Sëriñ Babacar Sy radiyallahu taala anhu, naka jekk daf daan liggéey fii ci Rosso Sénégal Mauritanie. Liggéey na fa ba tey ba liggéey poste. Am na at moo xam ni ci la ma góor gi waxee loolu, nee na sëñ Babacar dafa toog weer wi dee fayuwul. Ci la ñu bari xamee ni sëriñ Babacar dafay liggéey. Nee na ba 18 décembre 1911, boobu sëñ Babacar bi toll ci 25 ans, bi mu fayoo dafa woo ñi mu daan dimbale, jox leen ni leen sama solde moo yéex agsi. Looloo tax mu dem ci boom, mu dem ci waxam, bu leen woy nag, mu dem ni tarku tasabbubi qul min suui ma adabin, sabab lu leen te bu leen sukkandikoo yëngu yi. Mu teg ci inna rajaa la fi waadin kada tamaun, deel tegtaloo soog a yaakaar yow nga ni danga koy doo ko. Mu dem ba ca biir mu ne man kaana daa xirfatin, képp ku ci am métier, fal yuxyiha abadan, moo gën sàggan dem di tuumaal Yàlla ak dëkk ya. Gaa ñi di marche pour lan? Pour laaj seen droit. Est-ce que def nañu seen devoir? Ku deful devoir looy laaje? Mu ne zaru shikayata bila mu takk. Kon li fi xew bum ñu kenn ndax ay xale ngeen fa tabarakallahu, taxaw leen ngeen jéem a defaraat seen bopp, xam ni am na ñu leen di def faas, te ci xam-xam la ñuy def ak yéen faas. Te Yàllaa ngi ñuy waajal, Yàllaa ngi naan wa aiddu lahum mastataatum min ribatil xay, waaw, min quwatin wa min ribatil xayri turhibuuna bihi aduwallahi wa aduwakum. Xale yi bu ngeen jàngul du ngeen mën a def faas ñi leen contre. Dañu jàng ba xam seen diine, taxaw ci yéen di ko yàq.
Te ñun dem nañu ba pare. Ana mag ñi sosoon daayira bi? Ñu bari dem nañu. Ana sëñ Abdul Aziz? Ana mag ñi? Ana sëriñ Muhsin? Ana ngoog daal. Ko defee nag, ñun ñëpp, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ñëw ni képp ku génn ci tawxiid génn nga ci, te bu boobaa sa dara du baax. Damay gàttal léegi rek ndax maa ngi tëj. Yonent bi ni ñiy tudd woo ni am nañuy téere, laa kitaaba lahumul ana, yoratuñu téere ndax soppi nañ ko, soppeeku nañu, tëral nañu leneen lu dul lislaam. Benn téere nga soppi ko def ko ñeenti téere, kooku moom xam nga ni dootul téere. Ba tax na kon ñun mbokk yi, nañ leen xoolaat suñu bopp, calculer waat suñu fréquenté yi ñuy fréquenté, ndax am na yoo xam ne yi ñu ngi cay dem, est-ce que war nañ ca dem? Léegi lu ñu doon def léegi? Julli. Julli mooy lan? Jaamu Yàlla mooy lan? Lu tax njóobeen yi di lekk? Damay laaj, lu tax ñuy lekk? Ah, pour, mais ñi lekk ngi dee, ñi lekk ngi dee. Ah, am kàttan. Ñi lekk, am na ñoo xam ne amuñu kàttan. Lekk dafa am ferñeent yu ci nekk. Ferñeent yooyu bu ci nekkul, boo ko lekkee ba pare, bu fekkoon ne dafa lay kii kañ, dootul génn sa jëmm ji. Mais bi nga ko lekkee ba mu jël la mu soxla woon ci ferñeent yi, dafay nekkaat salte génn. Ah, kon bu amul ferñeent di nga toll na la neex waaye doo wér. Mais pourquoi ñuy julli? Lu tax ñuy julli? Pour, mais lekk yi jaamu Yàlla, Yàlla moo la kulu fi'lu amr la. Lekkal, boo lekkee am nga ci barke, am boo ko jéemoo jaamu Yàlla. Mais julli dañ koy def, inna salaata anil wal, ñiy julli nu ñu mel? Du ngeen muyu, noppi ngeen de. Lu tax julli day dox diggante nit ak fen, jëw, xaste, soxor, iñaan yi yëpp julli daf koy dindi. Ñun ñuy julli di gën di aqimi salaata tarafayn wa zulafan inna alxasanaati. Nuñ ci toll? Jàkk yaa ngi fees dell, mais jikko yaa ngi gën di bon te ñu ngi julli. Kon pourquoi ñuy julli? Nañu xam li ñuy def, lu tax Yàlla dañu ko defloo. Am na koo xam ne kii mu ngi tudd laa ilaha illallah hatta taxiba an laa ilaha illallah bi laa ilaha illallah. Yëg a tax bu ko defee li ñuy def yépp, asaka am na lu tax, aj am na lu tax, koor am na lu tax. Subarakallah, maa ngi gën a guddal, naa bàyyi, naa yem foofu. L'islam bi mu ñëwee dafa teggi téere yi fi nekkoon yépp, tënk téere yépp ci biir Alquran. Kon diine dafa ñëw nasaxal yooyu yépp, waaye ñi soppi ñun ñu bari soppi nañu sunu wàllu programme ni ko l'islam tëll ci wàllu social. Nit ñi àndatuñu, dimbalanteetuñu, tadi laysal birru an tuwallu qibalal wal maghribi walakinil birru man amana billahi wal yawmi wal malaikati wan nabiyina wa atal mala ala dawil wal wabni wassa wa fir wa aqama wa aata wal muufuna ida ahadu wa sabirina wa darraai wa xiina basi ulaika alladina te ulaika humul. Jikko yooyu mu tudd ci kan la nekk ci ñun? Ah, du ngeen ma wuyu. Est-ce que yërëmati nañu kenn? Est-ce que ñu ngi dimbalante ci sunu biir? Est-ce que xàmmee nga miskin ak ku dul miskin, ki ñëw di la jaay ak ki ñëw pour wut lu mu am? Est-ce que xàmmeeti nga ko? Est-ce que xàqu dëkkandoo bi mu koy topp? Yii yëpp l'islam daf ko indi teg ci sunu kaw. Te ñun dem joteeg jaambur ci àll ba moo ñu gënal. Sayyidatuna Aïcha dafa ñëw ci Sayyidina Muhammad, bëgg dimbale ay mbokkam yu sori te am na ñu jege. Mu wax ko yonent bi, yonent bi ni ko: "Dag ma bëgg mooy loo Yàlla, tàmbaleel ci ñi la jege, al aqrabu awla." Waaye dem di nekk fa la nga teggi koo xam ne kii xiif la. Yonent Yàlla Yaqub, jooyam yu metti yee lu ko waraloon? Bu ko defee nag, ñun ñëpp ñu góorgóorluwaat, defaraat suñu société bi ba mu baax, mbedd mi rafetaat, kersa dellu si, humanité am. Li Serigne Cheikh Tidiane Sy radiyallahu taala anhu wax ca, bu fekkee al aklu wa shurbu shahi, loolu mooy insaan ya. Boo demee ci géttu mbaam mi fekk ko fa, lekk lu neex rek, Ak naan lu neex ak ànd ak kala Yàlla booleel di ci yëg bànneex. Bu fekkee lii mooy humanité, nee na boo dogee ci géttu mbaam fekk ko. Te nit ñi léegi tabax bu rafet, oto bu rafet, mbub mu rafet, jaagar jaagar, ñu ne ah sama ji tey sañse na nag, Yàlla bu mu pant teg ca nag. Si. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah.
وما خلقنا السماء والأرض وما بينهما باطلا. وما بينهما
Mufsidiina, fekk ku baax nga bëgg koo yemale ku bon, wala ku bon ki gënal la ku baax ki, yow mi nga xam ne nee nga jullit nga. Loolu bokk yi, dañ ci jóg, dañ ci jóg, nañ jóg xam ne ñi jëm ci Yàlla ak ñi jëmul ci Yàlla. Waaw, nit ki jëmul ci Yàlla, bu ko xoole dara, xanaa yéemu rek bi la Yàlla deful ni moom nga war ko sant. Waaye ñi ñu jàpp tey ñooy ñi baax, ñooy ñi yor. Li sëriñ seen maam Mansour wax ni li xew ci Sénégal kenn xame, boo gisee ku baax torokal ko, boo gisee ku am alal yëkkati ko ci kaw. Yooyu fa tabarakallahu, Yàlla nañ ci Yàlla boole jàppale. Waaye sunu société yàqu na, sunu koom-koom fu mu toll, ci wàllu mbay, ci wàllu sàmm, ci domaine yépp rek laa wax, fuñ ci toll, li koy wàññi lan la? An kan am yatiha raghad. Waaw, fa kafara bi an'amillah
فأذاقها الله لباس الجوع بما كانوا يصنعون.
wal xawf. Gis ngeen, yàqu-yàqu dafay am. Gis nga, léeg-léeg nga gis kuy def commerce. Xam nga, commerce dafa nekk loo xam ne nit waru ko foye, ndax commerce am na loo xam ni dana ko dindi, yoo xam ne ni dafa ne: inna min addunubi ma la yukaffiruha alsalaatu wala alsawmu wala alxajju, innama yukaffiruha alhammu fi talabi almaishati. Am na bàkkaar yoo xam ni julli gu nangu du ko dindi, asaka, aj, koor gu nangu du ko dindi. La koy dindi, yitte ya ngay def pour di jënd ak di jaay wala di liggéey, ñàkk wa koy dindi moo koy dindi ba mu set. Seydina Omar ñaan na Seydina Muhammad ni ko: dama bëgg nga ñaanal ma, bu ma dee dee, Yàlla ma jàll jël ci dee ci liggéey ñaq may jënd ko jaay foofu ne Yàlla fi Yàlla jël sama bakkan. Moo tax gis nga dërëm, dërëm, dërëm bu baaxul bu tàbbee ci njaay yàqu, donte ne ay milliards la, balay am semaine wala weer lépp yàqu. Moo tax mag ñi ñépp a def commerce, ndax li ci nekk ci xéewal. Moo tax dañ ni même bu ko jigéen dee def, bu setul na jàpp njàpp, loolu du julli waaye sobe du ko toj ngir mën a def sa commerce. Moo tax xoolal rek, tijaaratan lan tabuura, ni ko Yàlla di joxe misaal, jël ko di ko joxe ci Alquran ay misaal. Ba tax na yooyu sëñ Babacar Sy radiyallahu taala anhu wax ni na xale yi ku ci am métier na ko dundal, moo gën toog naan dañ maa liggéey ak Yàlla ma nattu. Yàlla du la nattu. Yàlla nañu Yàlla jàppale. Léegi nag ñu ñëw ci benn point, tëj jot na. Li ñuy tuddee suñu réew mi, dañ ni mooy pays laïque. Liñ ca nam mooy tàqale diine ak état, faslu diine ak dawla, fexe ba ñooñ diine ak ñooñ état bu ñu jaxasoo, ndax diine day tardeel nit. Ñoom dañu bëgg diine rek, état rek, bu diine fekki état, bu état fekki diine. Ñu bëgg a taxallusu mina diine, dañoo bëgg génn ci diine, set ci wecc, na diine sori fële, ñu ber ko, bu mu bokkati ci pénc mi, bu mu bokkati ci société bi, bu mu bokk ci benn activité, ndax diine day tardeel nit. Ndax lu tax muy tardeel nit? Yañ cay seet soog di mën a liggéey wala ñu di ko dundee. Moo tax dañuy romb ñaari période. Benn bi dañ ci taxawoon pour dindi diine ci état, te boobu mooy 1588 ak 1871. Ñaari diggante yi nekkoon na lu doy waar. Ci la révolution bi nga xam ne jógoon na ci diggante Lénine ak Karl Marx ak ku ñuy wax Feuerbach. Ñoom dañu taxawoon rek pour sori l'islam ci lépp luy nuroog état, ci domaine bu nekk, ci wàllu politique, ci wàllu social, yii yëpp dañ ko ci bëgg a génne. Ñu dem ba ni nañu far màbb l'islam bu mu doxati, nañu falsifier photo diine ba nit ñi mën a nekk comme ay bàyyi ma. Nañu taxaw toujours, toujours, toujours fexe ba ñu ŋànk diine te nekk ci kanamu mbooloo yi, ñu di leen tudde ay sëriñ bu ñu juboo. Foofu de wuyu leen ma. Ah, kañ la am? Am na avant ñuy moom sunu, ndegam moom nañu sunu.
Boobu bay ci la ñu dugg ci réew mi, kilifa yi ñu dugg ci seen biir. Am na ko fi waxoon dana fexe ba ñu nekk des mauvais. Am na ko wala amu ko? Réussir na ko. Moo fi njëkk dugg tas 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 kër yi, tàqali jullit yi. Sëriñ Fàllu rekk ci mucc, moom mi nga xam ni dafa gëmoon li mu nekk, dara du ko ca génne. Da daan ñëw Tiwaawan, bu ñëwee Tiwaawan toog ak góor gi, nga ñëw ni papa, mu ne la déet, kii mooy Fàllu, Abdou ngi nii. Dafa jël boppam def Abdou, jël Abdou def ko Fàllu. Wax ni seen diggante ba ñu bokkee kenn xamul kañ la, kon kenn du dugg ci seen diggante. Bis boobu ñun ñëpp ñëw nañu nuyoo ko, mais góor gi gunge ko ba Touba, mu gunge waat góor gi ba Tiwaawan. Ñu ne ko kon léegi nu ñuy def? Ñu ne ko kon nañ dem ba Louga, boo départ ba woon ma ginnaaw ma départ wut si Tiwaawan. Mais xoolal diggante bi mu taxaw nag moom ci effort rek pour yàq diggante boobu. Ba tax na kon mbokk yi, lu ñu mën ci defar nañ ko defar te bàyyi yàq bi. Ñu war a ànd dañ leen di defar, waaye ñu war te ànd kenn du leen boole. Te jullit ak yéeféer, nit man tey jii kii sama xarit la, sama mbokk la, sama lépp la. Bu ma gisoon tey ma sol mbubbum noonam, malgré li may nekk nekk xaritam, dana laaj ci fan la jëlee. Waaw, di ko laaj. Waaw, mais Sénégal googu nañu dellu si mbokk yi, nañu dellu si waat ci sunu diine. Arabie Saoudite, ñii fa nekk tey fu ñu bokk, ñi fa nekk te nekk ci wàllu palais ba, fu ñu bokk dëgg-dëgg, seen cosaan dëgg-dëgg, am na fu ñu bokk de. Waaw, fan la ñu bokk dëgg-dëgg? Boo ko seetee cosaan la, mu nga jóge Angleterre. Cosaan la dëgg-dëgg, boo ko seetee fa la jóge. Ñu jël kenn ci waa Irak yi, boole leen, ñu indi leen, teg leen foofu, ñu sëy bay am doom. Ka ca nekkoon à naar pire pire, dañ ko rey 74, muy kan? Faysal. Moo tax ñi fi nekk nii, bu ñu melee nii, ñàkk xam rek la, waaye nii rek la ñu war a mel, yàq diine. Seydina Muhammad kenn daawu ko tudd ci ba julli ci, mais Fahd moo ci am problème. Dafa gént ñu njett ko njett bu metti ngir ñàkk julli ci Seydina Muhammad. Kon mbokk yi, ñu góorgóorlu. Li xew ci Sénégal léegi kenn xamul fu mu jóge. Toroxlu rek, topp nit di toroxlu ci ginnaawam, di def yoo xam ne kenn xamu ko. Nit mu ngoog. Damay nettali ci sa papa daf ba yóbbante benn bis, ma dem jëli som bu bari, maa ngi ko fekk keroog ndeysaan ci saalu yaafaat ba bu njëkk ba, ngi toog solu di ma xaar. Mu ñëw rek, maa ngi ànd ak Abdou Sakhir Gaye, jéggi benn nit, mu sigg yam ci man ni ma: "Sëñ Babacar, dootul Abdou de, li ma la yónni woon seetal foo ko jëme." Te maa ngi ko jële ji ci góor gi taala jant mët na 4 5 millions yu manqué 100 000 francs. Ma wax wax góor gi ne du ko laal, ma bàyyi ba nit ñi dem, ma dellu si, mu ne: "Sëñ Babacar, bi may wax ak yow gisuma ki tax may wax, gisuma ñi toogoon, ki ba tax di wax mooy Yàlla, te moom rek laa doon xool. Kon seetal foo ko jëmee, wala boog kaay boo ma mënee wax ki nga jéggi fu mu toll ci Yàlla, ma jël ko." Waaw, du yoon. Xoolal Seydina Muhammad, li muy màgg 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 musta jéggi nit. Xay sun taxal majlisu kaana julus lahu, bu leen woy. Te ñun bala ñuy bég ba max nit, góor gi daf ma wax ni: "Sëñ Babacar, bu leen xool mbind mi Yàlla bind nit ki, kooku lay, bu leen xool jikko, jikko mën na bon, jëf mën na bon, waaye jëmm ji Yàlla ko bind." Waaye ñun bala ñu am mbégte toroxal nit. Ba tax na ñun ñëpp ñu dellu siwaat kii fa tabarakallahu mag la. Seen maam Cheikh Al Hadj Malick dafay wax ak nit ñi ca Tiwaawan ni ku mën a teral mag, teralal mag ngir mag, ku mënta teral mag, bàyyil Malick ak mag, lu mag mage Malick, teral mag ngir mag. Mag mu tudd ci arab? Cheikh mooy màggat. Alkabiru mooy kan? Alkabiru mooy Yàlla. Yàlla jël turam solal mag. Kon boo dajeek moom ci oto wala nga dajeek moom ci mbedd, jox ko respect. Waaye nag lii ma gis ci Sénégal, kenn rusatul kenn, saaga, toroxal, wax bëre, dàq, dawal sa welo ba dal ci kaw mag. Moo tax xale yi, man yéen laa yërëm, dellu si leen.
Dellu si leen, dellu si leen. Kama tadiin, loolu lépp la rek lañ lay fay. Dellu si leen bu baax a baax a baax. Yal na leen Yàlla jàppale nag, Yàlla dolli seen sutura bu baax. Da wéetal Yàlla dafa ñëw pour dajale ni ñëpp ci benn xaq. Wéetal Yàlla daf ñoo dajale ci benn téere, muy ban? Muy Alquran. Ñëpp ci la ñu jëm, ñiy jàng Warsh ak ñiy jàng Xafs ak ñiy def Qaaluun ak mboolem qiraat yëpp Alquran la. Waaye ñëpp ngi tëggu ci biir li Alquran wax nañ ko def, ñu def ko, li mu tere ñu bàyyi ko, ñu bàyyi ko. Kon ñun amatuñu problème. Yàlla bu fi tegoon 100 yoon nekk problème, waaye dafa ne: inna hada siraati fattabi'uhu wala tattabi'u fatafarraqa bikum. Wa li ma jaaxal, lu tax Yàlla ni qad jaakum min Allahi nuurun wa kitaabu mubinun yahdi bihi llahu man ittabaa ridwanahu subula, te fële mu ne la tattabi'u subula? Fii def ni subula salaami, subula salaami, yoonu jàmm dafa bari. Ndax boo amul jàmm ak sa bopp, doo ko mën a am ak kenn. Boo ko amul ak nature bi du set. Boo gisee mbedd mi di tilim nii, dañu amul jàmm ak sunu bopp. Waaye mbedd bu tilimee, ëtt du set. Bu ëtt setul, saal du set. Bu saal setul, néeg du, bu set néeg setul. Moo tax atu tariqa, a du ngeen wuyu, atu tariqa xaqahu. Mbedd kenn ci tufli, déedéet, da ngay gas ba mu xóot nga tufli. Seen maam Cheikh Al Hadj Malick, ngeen baal ma xaq li ma koy jël misaal, seen maam Mansour nee na Seydi Hadj Malick bu toogee ba yàbbi, day waaj a làbbi lor, dafay sëgg ba sëgg, gas ba mu xóot, yàbbi, soog koy suul. Bi ko mag ñi laajee lu tax, mu ne: ah, ñàkkul ñu Yàlla yónni ñu nekk ci sama wet te bëgguma tufli ci seen kaw. Bu ko defee nag, Yàlla ñu Yàlla boole jàppale, ñu moytu torop. Bala ñuy dem ci yeneen atte yi, nañ dem ci lislaam. Attaxakumu lil qawanin alwataniya wa rida biha wa raddi xukmi sharci wa dafaihi wa tashkiki fi. Am na ñoo xam ne ndax si lislaam atteem baax na am a baaxul. Xoola jullit bu demee bay laaj ndax atte lislaam mën nañ cee sukkandiku wala mënuñ cee sukkandiku. Ci lan lay sukkandiku bu sukkandikuwul ci atte lislaam? Moo tax sunu Borom subhanahu wa taala foofu lay mbokk yi daal naa tëj, naa tëj, naa tëj. Bokkaale daal mu ngi ci ñun. Bokkaale bi nañ ci jóg, sunu pas-pas nañ ko delloo Yàlla. Xeeti bokkaale nag dafa bari lool, te lislaam xeexul bokkaale lu dul bañ ku tooñ kenn moo tax mu xeex bokkaale. Lislaam dafa bañ ku tooñ nit, moo tax mu ne bokkaale nañ ko teg fële, indi maandute. Lislaam, kan moo waxoon ana rabbukumul aala? Firaaw naa ko waxoon, fu mu mujje? Kon ñun ñëpp ñu bàyyi ci xel bu baax a baax a baax a baax. Lislaam bëggul ku jaamu kenn, kenn du jaamu nit pour mu yóbbu la ci Yàlla. Nit kenn du ko jaamu pour mu yóbbu la ci Yàlla. Nit kenn du ko jaamu pour mu yóbbu la ci Yàlla. Ak maqaam bu nit ke mën a am, kenn du ko jaamu. Mën nañ ko topp nag ci bu diglee lu baax, waaye bu diglewul lu baax, wane boppam. Kenn ku nekk sa seen góor ga ca Tiwaawan, benn koor daf ma domp domp bu metti ci waxtaan boobu. Dafa wax ba pare, Maodo wax, Maodo ni sam pap dama bëgg sëriñ bay waxtaan. Mu ne ko na jege si fii. Maodo dafa bëggoon bu ñu waxee ñu sant góor gi, waaye góor gi ma ñëw, mu xëcc samay tànk ba teg sama tànk ci samay oom, ci oomam, sëgg di ma déglu. Waaye bi ma ko tuddee, dafa dugal loxoom ci pooj, sama pooj bi, domp ma benn per domp boo xam ni ma dem ba xamatuma lu may wax. Mu ne: ah Maodo, nañ ñaan kii déggatul wolof, tukulóor la dégg ba tey. Gis nga, bañ demee ba wax, mu ne ma: sëñ Babacar, ñëpp am bàyyi, jàkka ji kër Yàlla la, tuddal Yàlla te bàyyi bàyyi, ñëpp ko am, maam ñëpp ko am. Loolu rek a tax ma domp la. Ni ma nag baal ma si. Ma ne ko: papa, amul benn problème, xam naa bi nga ko defee am na lu tax. Mu ne ma koo gis rek am na bàyyi. Bu ñu demee ci biir jàkka ji, nañu waxtaane Yàlla, ku génn yóbbu Yàlla, waaye génn yóbbu bàyyi jàmbur moom du fi nekk. Am na sirkul asbaab. Am na ku waxoon ci gaañu innama utituhu ala ilmin. Waaw, kon nag mbokk yi, Yàlla ñu Yàlla boole jàppale ñu ñëpp, ñu delluwaat ci Yàlla, góor ak jigéen. Sa yaakaar delloo ko ci Yàlla. Fa man kaana yarju liqaa rabbihi falyamal saalihan. Waaye du sukkandiku ci askan ak sëriñ. Sëriñ si dañoo war a defar nit ñi, ñu teg leen ci yoon, ñu nekk ay nit. Looloo fi indi woon rasulillahi, looloo fi indi alquran, waaye indi wuñ fi pour ñu sànk nit ki. Nit ki itam bu mu jël sëriñam teg ko ci kaw Yàlla.
Ba bu xoolal seen maam seen Xaaji Malik, julli dafa jot, mu ne gaañu nañ julli ji. Bi mu demee bay julli ba julli bay wàññi ko, fekk ña mu bàyyi woon ñuy sàkket. Ah, nu mu def? Dafa ñëw ni tas leen ko, tas leen lépp. Malik attanul lii, tas leen li ngeen sàkket yépp ginnaaw julli gi. Léegi nag mbokk yi, moo tax nañu jaamu Yàlla bu baax a baax. Léegi njort yi bari na, ñaaw na. Njort yi bari na, ñaaw na. Sey Xaaji Mansour laay tëje waxam, nee na: inni ilayka faqir. Ay Yàlla, jaam bu la soxlaa ngi ni, jaam bu am ci yow yittee ngi ni, jaam bu la bàyyi xel a ngi nii. Yow Yàlla, maa ngi tuub ci lépp lu ma def te yëg ko ak lu ma yëgul yëpp, maa ngi tuub. Te it loo àtte nangu na. Bu ma feebaree nangu naa, bu ma ñàkkee nangu naa, bu ma woppee nangu naa, lépp loo ma teg yow Yàlla nangu naa ko. Maay sa jaam daal, maa ngi, lu la neex tegal ci sama kaw. Mu ne nag waaw, nan la nit di taxawe ci kanam nit rus ko ba bañ a jaamu Yàlla? Nit di la def la dara, nga war a jaamu Yàlla, mu jot nga di ko rus ba bañ a jaamu Yàlla. Ayarda adibun yii yëpp, nit yëpp ñoom dañu dégager seen responsable. Mu ne wamal abdu illa fi machiati rabbi. Ñun ñi ñëpp, kenn ku ci nekk yaa ngi ci coobare borom bi subhanahu wa taala. Yow kañ yaay seet foo jëm, waaye yaa ngi ci loxol borom bi subhanahu wa taala. Te duuru bihi aqdaaru xayri. Kon nag jox ko sa bopp bu bëggee noppalu. Boo ko joxee sa bopp, mu def la na mu la war a def, nga mel na mu la war a, nga mel na nga war a mel. Yàlla rek xam, ku dul Yàlla xamuloo. Kon kun abdan li mawlaaka tastarih. Ey Serigne Mbaye, ey Dudu Ba, boo bëggee noppalu ci sa àdduna, nekkal jaamu Yàlla. Yàlla xañul kenn dara. Dafa am benn waay bu ñu fekk ca Tiwaawan, ñu toog bay wax ci àdduna, mu ne: ah, man de jaaxle na. Ma ne ko: papa, du la jaaxal? Mu ne: da ngeen a bëgg àdduna te seen maam dafa dëddu àdduna. Ma ne ko: kañ la dëddu àdduna? Mu ne: xaw ma ko. Ma ne ko: bi mu ko téyee ba amul problème mu dépense la dëddu àdduna. Waaye dëddu àdduna te yoroo dépense, boo dee jiite fajar, looy tari? Ah, looy tari? Mbay bëgg jiite fajar te amoo njëgu mburu. Yàlla boo juum ni mburu yi. Moo tax laysa xayrukum man taraka dunya li ajli al axira, wala man taraka al axirata li ajli dunya, bal xayrukum man jamaa baynahuma. Ah, lii la Yàlla: wabtaxi fi ma ateeka Allahu, waaye wala tansa minat. Bu ko defee mbokk yi, affaire baa ngoog. Fal insaanu, fal insaanu, kan nga ciy génne? Kenn. Mahma utiya min maalin, lu mu am am alal, lu mu am am daraja, lu mu am am pouvoir ca kanamu Yàlla, jaam rek la. Jaam bu yitte woo am soxla it, jaam bu ñàkk la, jaam bu doyadi la ci kanamu Yàlla. Kanamu Yàlla kenn du fa rëy, kenn du fa am dara. Nekkal ku doyadi, nekkal ku torox amaamallaahi, tàllal ko say loxo ba mu fajal la say aajo, nga bañ koo nag di ko ajee. Am na yoo xam bu leen Yàlla fajalee seen bopp, dañu Yàlla ajee.
العلمي فيها الرضا بالقضاء وصبرا جميلا جزيلا ابتسام، فمن عنه يوما رضيت فقد أصاب الرضا والثواب اغتنى. اللهم صل وسلم على
نبي أتى بالهدى والكرم، صلاة تدوم وتبقى إلى قيام الأنام وحشر
أتدفلني ولو أن كل الورى أتدفلني ولو أن
Ida tajallee de, ida yóbboo, ida wàññee wóorul de. Ida laajee ba mu bari nga dem te yoon, da nga koy gàdd rek, waaye di nga ko jox borom. Waaw, nañ dugg ci biir rek, lu ngeen ko Yàlla mën loo rek ñu indi ko, gan la, ñu teral ko ngir rasulillah. Ah, yaati bi ma xalla yawmal qiyaama, wallahi. Ah.
Sëriñ, yaa di ñaanal sécurité bi.
Waaw.
Commissaire Jara.
Waaw.
Dañu toog ak moom toogaay bu rafet.
Waaw.
Lii yëpp moo ko nas.
Wallahi, wallahi.
Mu di police ak gendarmerie.
Waaw.
Ñoom ñëpp, tabaarakallahu ahsanul Gis nga leen, yónnee nañu 30 ci ay éléments.
Waaw, waaw, waaw. Wallahi, fa tabarakallah, day wax ni ñu sant nag commissaire Jara bu baax a baax. Taxaw toogaay bi yépp ci xalaatam la. Mu yónnee ñu it lu mat 30
élément.
Élément yoo xam dañu taxaw di ñu jàppale.
Ak gendarmerie.
Ak gendarmerie it ñëw nañu fa tabarakallahu, ñu ngi leen di sant.
Ak ASP.
Ak AFP, ñoom ñëpp ñu ASP. Ñoom ñëpp ñëw nañu. Ñu ngi leen di sant bu baax ci turu mbooloo mi nag ak ci turu diina ji yëpp. Yal na leen Yàlla taxaw, yal na leen Yàlla taxaw. Ñi doon laaj nañu jóg, waaye na waa daayira bi jiitu ci loolu nag. Ah.
تباع أخي بألف فما للفرق في بيعه كلام.
Wallahi, maa ngi ziar bu baax, maa ngi ziar bu baax. Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.
Seydi Hadji Abdou Majid Diop.
Waaw, waaw, ndeysaan, wallahi, wallahi. Maa ngi ziar, jërëjëf.
كيف يقاس للفضل المقام كشمس في السماء على زوال يراها لا صحاب ولا الأمام.
Ñi doon laaj ñu ñëw.
على زوال يراها لا صحاب كشمس في السماء على زوال يراها لا صحاب ولا
Programme suba bi. Mbokk yi, sëriñ bi mi ngi leen di fàttali programme suba bi, ne Alxaaji Chérif Moulay Sall mi nga xam ne moo di jaga magu jataay bi ñaanal nu. Kon gannaaw Fatiha, salaatul fatihi, ayatul kursi yu Ixlaas, ñu tëjee ko salaatul fatihi.
Fii def ko joxe wala ay kayit a ngi ci? Ah, waaw, kay, kay.
Amin ya rabbal alamin. Amin ya rabbal alamin.
Wax leen amiin.
Amin ya rabbal alamin. Amin ya rabbal alamin. Amin ya rabbal alamin. Amin. Amin ya rabbal alamin. Amin ya rabbal alamin. Salaat al fatihi. Ah, programme.